Ah, jërë ngeen jëf, c'est téléspectateur Bawol TV, mbégte kontaan la leen présenté leen seen nouveau numéro Lambi Bawol. Lambi Bawol ñëw fii le 22 juillet ci lamb ju mag jooju nga xamante ne kii nga xamante ne mooy Thiora Production moo ko tëgg di ASC Pape Diouf. Muy lamb ju mag di dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Cheikh Niang, du mbër boo xam ne kenn du ko présenté fii ci diwaanu Ndiarème, ak Bonis bu Kadam. Waaye nag combat boobu lu muy neex neex neex, combat spécial bi la ci ñëpp di gën a xaar, muy ci diggante Déranger ak Yamou Sarr bu Mbàkke. Kon bokk téléspectateurs yi, lépp loo xamante ne tukkee na ci lamb ji, lii di bàkk di wàllu tuus, li nga xamante ne muy dëkkante yi ak combat yi nga xam ne dinañ fi taxaw, lépp di ngeen ko gis. Lépp loo xamante ne ab amateur yi nekk ci biir lamb ji tey bëgg nañ ko expliquer ñi nga xamante ne mooy téléspectateurs yi tey, di ngeen ko gis. Yaakaar naa ne tey semaine lamb la ñu am fii nii fi nga xamante ne mooy ci diwaanu Ndiarème, ndax li ko day de lendemain bi, sur lendemain, après sur lendemain ba, lépp loolu ay combat la. Kon yaakaar naa ne diggante Déranger Yamou Sarr tey dina leer, diggante Cheikh Niang ki nga xamante ne mooy Bonis bu Kadam tamit dina leer. Leen wax ne maa ngi ànd sama caméraman bi, champion mag bi, muy Talla. Kon xam naa Talla dañuy dugg si biir dëgtal mbokk amateur li nga xamante moo fi xew tey si suba dem. Non, Déranger bu Mbàkke la ak Bass Junior. Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur de Baol TV, tey ñu ngi ci premier combat bi di dox ci ki nga xamante ne mooy Modou di Déranger Mbàkke ak Bass Junior. Bass Junior moo féete seen ndeyjoor, Déranger bu Mbàkke moo féete seen càmmoñ. Attention, attention, Déranger Mbàkke door na ci diggante ki nga xamante ne mooy Déranger Mbàkke, Bass Junior, ñu ngi jàppante loxo. Attention, Bass Junior door na bàyyi, Bass Junior door na bàyyi. Attention, Bass Junior kan la? Jàpp na moom. Attention, attention, Bass Junior door na ko mboot. Bass Junior def na trois appuis, Bass Junior def na trois appuis. Attention, ah, lamb ji na waa, tax na suuf, tax na suuf gars yi, tax na suuf gars yi, tax na suuf gars yi. Ah, lamb ja jeex na. Ah, Déranger Mbàkke moo daan, Déranger Mbàkke daan na Bass Junior.
Malick Fall ñëw na ci stade bi. Malick Fall, le député maire, ñëw na ci lamb ji. Wax ko ki nga xamante ne mooy Etienne Serigne, loolu laa wax sama frère Ahmed Tola. Champion baa ngi tudd.
Waaw, ñu ngi promoteur may Papa Ndiaye, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay.
Macha Allah, tey ñu ñëw lendemain Tabaski, stade Ndiarème fees dellu toll nii. Li ñu lay njëkk a wax mooy sa appréciation bi nga xamante ne génn ci Tabaski bi, ginnaaw bi nga baaloo ak def lépp, fi làmb ji toll ak ni mbooloo mi génnee tey, ban sentiment nga am yëpp nga xamante ne mën nañu wax ne bu làmb Ndiarème tollee fii dañ cee liggéey waar wu am solo bu am maanaam?
Merci beaucoup mon frère. Xanaa di ci am mbégte rek ci image bu rafet bi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu famille lamb yëpp, di leen baal wax, di leen balaax, di rafetlu seen liggéey yéen waa presse bi. Ndax tey dama naan tey bis bi bu yeggee fii, presse bi moo ci dugal loxo, ndax maa ngi leen doon suivre ku ci mel ni waa Leewtoo ak waa Wesaare Lamb ak Bawol Times, site yu bari gis naa ni ñu liggéey ci bis bii. Kon nag vraiment yéen cere soow rek la, ni ko kii di waxee, Macky Sall di waxee, ànd ànd tour rek ñun ak yéen. Man boog man promoteur daal du ma dem bàyyi ginnaaw presse, ndax xam naa fi muy yóbbu lamb ak fi muy yóbbu événement, te événement bu taaroo mel ni yéen la. Di sant nag bu baax, di lancer benn message, di wax ne lii daal dama bëgg état xam ne li mu doon def moo gën a garaaw fuuf. Li président Macky Sall doon def moo gën a garaaw fuuf lii.
Waaye ci kaw loolu
Tournée économique bi mu def moo gën a garaaw fuuf lii, ndax defe naa li mu doon dajale ci mbooloo dajewut fii ci stade bi. Kon dafa war a bàyyi làmb ji mu dox dem, ndax xale yi tey dañ cee yaakaar lu ñu yóbbu seen kër.
Bu ñu fa jógee tey am lu ñuy romanaat, ñu ne làmb ji heure bi mu daan tas dootu ko mën a tas, bu 19 heures jotee fu làmb mën a nekk rek daal di tas. Ndax loolu nekk na lu arrangé dëgg-dëgg ma promoteur yi?
Mais beneen constat bi ma def bi ma ñëwee ci làmb ji, làmb bi amul policier. Loolu rek constat bu ma def la bi ma ñëwee. Ma laajte lu waral lool, ñu ne ma service d'ordre bi ñëw ci làmb ji ndax Covid bi, troisième vague bi. Dañuy ñaan suñu borom mu jóge fi. D'accord, nan ñu jàppale rek ñëw sécuriser doomu aadama yi, ñu respecté mesure barrière, ndax bi may ñëw man maa ngi sama masque, tey booy xool stade bi ñu bari takk na ay masque. Kon nan respecté mesure barrière yi rek, waaye nanu bàyyi nañu sécuriser doomu aadama yi, ndax tey ñi fi ñëw tey ay nit lan. Tey dafa service d'ordre dafa war a mën a ñëw taxaw. Ah, waaye waruñoo taxaw croiser la roon naan Covid bi tax na duñ leen duñ sécuriser, loolu c'est pas normal. Man de ànduma ci. Waaw, nan respecté mesure barrière yi rek.
Jërëjëf grand Pape, kon ñu bàyyi nga.
Am naa mbégte, xanaa di leen sant di leen gërëm rek, di sant famille lamb yëpp rek, di leen ñaanal yeneen journée yi des ñu eggale ko ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci.
Ñu ngi Père Thiam di nga xamante ne ni di membre CNG, am benn question d'actualité boo xamante ne nii yaakaar naa ne ñaar ñoo ko war a seq, di jëm ci xam ne mooy manager ak waa CNG. Ñoom lu ñuy dégg état di ko rumandaat mooy heure yi nga xam ne moom la ñuy tas lamb yi. Muy nekk loo xam ne jaaxal na ñu bari, ndax ku xam lamb ak la muy laaj ak combat yi ci war a am, ndax loolu noonu état concerné na ci yéen ñi nga xamante ni diggante yéen la ak état ak ministère bi.
Waaw, 19h30 la ñuy wax, au plus tard 19h, 19h30. Waaw, loolu lañ koy wax rek, mais lamb doo ko wut noonu. Lamb mënut a ànd ak loolu. Loolu xëy na peut-être Dakar mën nañ ko ak sécurité bi ak heure yi, déplacement yi, mais ñun Diourbel mënuñ ko. Wax dëgg yàlla, Dakar sedd na, mais fii naaj bi dafay tàng. Dakar mën naa bëri 16h wala 15h, mais Diourbel mënu fay bëri 16h.
Ndax mesure boobu nekkul loo xam ne dañ ko def niveau national wala Dakar kese la yem?
Waaw, mais xam nga texte yëpp dañ koy harmoniser au niveau national. Maintenant région bu ci nekk mooy xool ak par rapport ak li nga xam ne moo mën a nekk ci région mu def ko.
Tey ñu ñëw ci làmb ji, gisuñu fi li nga xam ne mooy police. Ndax loolu da ngeen ci am accord wala ci promoteur bi la?
Waaw, dañ ci am accord ak parce que préfet bañ ci waxee police defe na ñoom mënuñu assurer sécurité parce que feebar bee tax. Bi ñu woowee préfet, préfet nañu boo leen amee seen police privée ngeen. Waaw, l'essentiel est que na dox ci jàmm, jeex ci jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñëw nañ ci deuxième combat de la soirée, di dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Les 2 ak Modou Anta. Arbitre baa ngi waxtaan ak ñoom, di leen wax li lamb bëgg ak li lamb bañ. Les 2 mu ngi dëkk foofu ci Mbàkke Bawol, Modou Anta dëkk fi nga xamante ne mooy diwaanu Njaaréem. Di leen wax rek ne ki nga xamante ne mooy Cola Production moo ñu fa dajale tey. Arbitre soufflé na. Ah, Modou Anta dox na jëm ci kawam, Les 2 mu ngi arrière. Les 2 mu ngi arrière di tari saaram. Ah, ñaari mbëri jegante nañ, mbaadu combat bi dafa nar a gaaw. Ñu ngi lewaatoo, jàppante nay loxo, jàppante nay loxo. Attention, Modou Anta dóor na, Modou Anta dóor na, waaye Les 2 dafa jàpp daal di ràcc. Les 2 dafa jàpp daal di ràcc. Les 2 am na ñaari loxo, ki nga xam ne mooy Modou Anta, Modou Anta am na ñaari loxo. Attention, téere yaa ngi dagg di wand. Attention, Modou, Les 2 daf ko bëgg a xar waaye rëcc na. Yaa kalba, attention, oh Les 2, yaakaar naa ne Modou Anta daan na la. Les 2, yaakaar naa ne Modou Anta daan na Les 2. Modou Anta daan na Les 2. Gisuñu la fu champion ne woon.
Non, maa ngi woon ci dëkk bi.
Yaa ngi woon ci dëkk bi.
Maa ngi woon ci dëkk bi.
En tout cas la presse bi, par presse jaaram yëpp war na la, gisuñu la.
Ah, maa ngi
Mais tey nga am combat bu nga xamante ni kenn du la waxati yàq combat du rëy si yow. Nekkatoo Cheikh Niang bu ñuy présenté ci diwaanu Sénégal. Nga bëre xale ba nga xamante ne dafa toll ci monté, yow mën na jàpp ne yaa nga ca kaw, ndax ki nga xam ne mooy roi des arènes du lim palmarès te waxul Cheikh Niang. Mais ban sentiment nga am tey bi nga wàccee di may booy sens?
Waaw, mais sant yàlla, parce que tey Njaareem man fi laa dëkk.
Fi laa juddoo, fi laa yaroo, màgge fi, defe fi sama carrière lu bari, parce que li ma fi bëre bëre mu ko benn dëkk, li ma fi am ci ndam aw ma ko ci benn dëkk, te li ma fi am ci ay ndam amul benn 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 mbër bu ko am ci ay ndam. Kon li mën a xew mooy sant Yàlla bu baax a baax. Su ma demee bay wàcc di bëre ak samay rak, di leen may ay sens, Yàlla bàyyi ma fi di ma kàttanal ba may mën a bëre ak ñoom, mais dama koy sant sunu borom.
Ndax Cheikh Niang dafa ñëw pour may boy chance wala faaw nga liggéey pour am dara ci Cheikh Niang?
Non, Cheikh Niang moom ñëwul pour joxe boppam, day ñëw pour ñafe ak yow. Ku ñafe ñu ñafe, ku ñafewul mu ñafe. Boo ñafee ak man nag ba Yàlla may la, ñu xam ne mooy sa sens.
Mais li ñu jaaxal kii di bonus dafa ne Cheikh Niang du pousse du passe, mooy bëre mooy daan.
Waaw, nan bàyyi ba nekk ci biir géew bi, wax ji moom jaratul muy bari. Luñ doon wax ay weer.
Waaw, cool mi waaw.
Non, ñun ay géwél lan.
Tey Cheikh ñu xamee woon ko bu ñëwoon làmb day yëngu yëngal ñëpp, mais Cheikh ñëw tey toog benn place am ànd ak mbokkam. Lu waral changement bu bees boobu?
Non, lamb jee ko laaj rek. Ñun lamb lu mu laaj rek loolu la ñuy def, incha Allahu rabbi.
Cheikh Niang kenn dootu ko jàngale ci làmb.
Déedéet, ñun kenn dootu ñu jàngal ci lamb.
Jërëjëf champion.
Jaajëf sama gars yi.
Champion mag bi di Tanor, ñu gën koo xam ci Tanor. Tanor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay màggal bu baax, Lamine Diagne.
Tanor, ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu julli ba pare, tey di lendemain Tabaski, ñu dajeek yow ci làmb ñu mag gi, lan ngay nuyoo say fans li njëkk?
Waaw, di leen siyaar bu baax, di leen wax namm naa leen trop nag. Waaw, maa leen siyaar bu baax a baax.
Tanor bu Diourbel la ñuy wax, amateur Diourbel yëpp yàgg a jooy ana Tanor, ana Tanor, ana Tanor. Ñu déggoon fi ay say combat yoo xam ne xëy na ñu ngi koy dox suuf, fan la toll ndool bi?
Waaw, samay combat am, maa ngi am yaakaar rek, maa ngi koy am fii di ko am yaakaar Dakar. Xëy na man ñi ma yaag bëgg pour jot laa jotagul ci ñoom rek. Maa ngi wax mbër yi nga xamante ne nii keroog gis nga bi moo dab yow ñëwee, sama ñooñu samay morom lañ, ay soxu, ay doomu dangu. Mbër yi dañoo war a ñëw ñu bëree. Ñi nga xamante ne samay adversaire lañ ñu war a bëreel, parce que bu ma daanee ku daan Gabaar, daan Double Tyson, daan Mbaye Gueye Junior, daan Vandam, kon samay morom amul kenn ku ma jëpp victoire wala ku ma ci gën a rafet palmarès. Dañoo war a ñëw ñu bëre, waaw.
Ma déggoon fi amateur yi di coow benn combat ki nga xam ne mooy Tanor ak Franc, ndax combat boobu yëpp bëgg nga ko yow?
Waaw, bëgg naa ko, parce que comme li ma wax rek, kenn gënu ma ci riche palmarès, te ñoom maak ñoom làmb day neex, muy Franc ak keneen ku mu ci mën di doon, waaw.
Mais est-ce que tamit loxo yi la gars yi di daw tour bi nga xamante ne moom la, ndax boo dee xool sa palmarès combat yi yëpp par kaw la, est-ce que loolu la gars yi daw?
Waaw, gars yi de xam nga ne lu nooy la ñuy wër, te fii moom amul lu nooy, te yaakaar naa day gën a tar sax, du ma may dara. Waaw, damay dolli cere dolli ñeex rek.
Kon nga yaakaar ne jël Tanor léegi du avantage, nga bàyyi ko ba ca kanam door kaa jël?
Waaw, yaakaar naa jël ko léegi mooy tane de, parce que bu kanamee day gën a metti rek.
Tey bu ñu doon tegal defal ay choix ci mbër, ban mbër mu nga jàpp ne moom mooy bi lay gënal, ndax boo bëree ak moom dana ne combat boo xam ne dana am xeex, dana am kii, comme xam na ne yow mbër mu bëgg xeex nga, mbër mu bëgg bëre nga?
Man su ma sañoon mbër mu may bëreel Sénégal yëpp dañ lay wax moo mën, ndax loolu mooy may temps ma wane sama bopp, fu ma yegg ma mun fa, fu ma jëm ma mun fa yegg, waaw.
Mais toog ay at bëre woo, ndax boo léegi yaa ngi ci continuer rythme entraînement bi wala ngaa toog di xaar ba am combat am déet?
Waaw, mais ñu ngi maintien rek, parce que ku am combat ku amul combat mënul bokk, parce que aussi rythme bi mënoo chaque jour di continuer te amoo combat, parce que combat bokk na ci luy motiver mbër. Maa ngi ñaan suñu borom indi combat ba pare. Maa ngi ñaan aussi sama rakk yi, ki nga xamante mooy déranger ak sama boy bi daan, maa ngi leen di ñaanal suñu borom dafa leen ndam. Sama rakk Siteu aussi mu ngi am combat, maa ngi ñaan suñu borom may ko ndam, parce que aussi ñoom it samay rakk lañ, aw ma leen lu dul ñoom. Su ma sañoon fi ma yegg ci làmb sax ñoom ñu romb ko, parce que aw ma leen lu dul ñoom aussi.
Dañuy naan kii wàlli yaa ni sa dëkk moo tëggul. Tey xam na ne promoteur bi ñu jàpp ne war naa mën a tëgg sa combat fi mu toll nii muy Pape Thialis di doomu dëkk bi. Ban kàddu nga koy yóbbante, ndax xam naa ne amateur yi ñu ngi naan Pape Thialis na tëggal suñu mbër, na tëggal suñu mbër. Comme nag mbër maa ngi nii, ban kàddu nga yëgal ne Pape Thialis?
Waaw, Pape Thialis dama koy lancé comme ni mu ko doon defee rek, parce que moom yàgg na maa jàppale aussi, comme ni mu ko doon defee mu defaat ko, parce que début bi déggante woon nañ ba am lu mu ma waxoon, mais nag yaakaar naa lim ma waxoon journée boobu, parce que amoon naa yaakaar ne combat Tapha Tine Boy Niang man amoon naa njort ne dinaa ci bëre, mais journée bi ñëw na ba pare. Mais nag di ko ñaan comme journée boobu xes na ñëw ba pare, yeneen journée yi mu sóoraale mu baax, parce que man aussi moom it comme ñun ñëpp ay doomu dëkk bi lañ, ni mu ci doon jàppee mu gën ci jàppaat rek, waaw.
Mbër, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Ñu ngi lay fay di bëggee ñëpp, kontaan.
Jaajëf. Ar baa ngi leen di wax li lambi bëgg, li lambi bañ. Attention Bébé Henri, ragal naa nga jël avertissement. Xëpp suuf bokkul ci lamb, xëpp suuf bokkul ci lamb. Ar baa ngi waaj a soufflé fi ci stade Elimane Fall bu Diourbel di lendemain Tabaski ndeysaan. Oho, lamba ngoog, stade baa ngi fees dell.
Gars yi daa mel ni dañoo namoon lamb. Yaakaar naa ne lamb bokk na ci wàññi stress su gars yi, ndax temps bi nga fi def di nga fàtte problème yeeg lépp. Ndeysaan, gars yi nee na faaw reporter yi toog, reporter yi faaw ñu toog. Waaw, Malem Niani waxoon naa la di Bébé Henri waxoon naa di avertissement. Arbitre soufflé na, arbitre soufflé na, génn seen diggante. Waaye ki nga xam ne mooy Bébé Henri ñaan na duo Malem Niani aussi. Ah, Malem Niani moo gën a sàcc ndaama tuuti, Bébé Henri moo ko sut. Malem Niani boo mel ni sa turandoo ba xam naa ne tànk bi kenn du ko laal ndax Malem Niani ndeysaan oh mboot moo ci le meilleur. Waaye ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo fi mu toll nii. Waaw, ñu ngi lewaatoo. Bébé Henri te nga wàcc sa tànk yi. Bébé Henri te nga wàcc sa tànk yi. Bébé Henri wàccal sa tànk yi. Oh, ñu ngi lewaatoo. Waaye ndeysaan ñaanal leen ñu làmb ji mel na ni bu yeggee suñu borom rek ko mën a yeggal. Waaw, waaye dafa toll ni journée yi nga xam ne mooy am ci diwaanu Njaareem fi mu toll nii moom dëgg-dëgg xajatu ci stade bi, ndax Njaareem dañoo bëgg làmb. Di wax ne naan làmb Njaareem lay couvrir diggante Mbacké ak Bambey, ñëppay ñëw seetaan si fii. Arbitre soufflé waat na ci diggante Malem Niani ak Bébé Henri. Malem Niani moo leen féete seen ndeyjoor, Bébé Henri féete seen càmmoñ. Bébé Henri te nga wàcc say tànk. Ñu ngi leewaatoo di wax ne bu ñu defee ni ñaari combat yi passé moom lamb ji léegi ñu jóge fi, ndax combat yëpp moo du 3 minutes wala 4. Arbitre baa ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen. Waaw, lamb jaa ngi noonu, ñu ngi leewaatoo ndeysaan. Ah, dëgg kat ak waykat ngay dégg noonu suuf ndeysaan. Lamba ngoog waay, lamba ngoog. Ah, fii daal doy na waar, fii moom doy na waar quoi. Lamba ngi noonu, ñu ngi leewaatoo, ñu ngi leewaatoo fi mu toll nii. Fii nag reporter bi doy na waar, métti na trop, ndax dañuy traversé li nga xam ne mooy presse bi. Caméraman yi ay chercheur dimanche lan den traversé moom mooy loolu. Ah, kagu sama caméraman toogal. Ah, Bébé Henri dóor na. Bébé Henri mel na dafa bëgg a jeexal li nga xam ne mooy làmb ji. Bébé Henri dóor na, waaye ba léegi ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo diggante Bébé Henri ak ki nga xam ne mooy Malem Niani. Malem Niani wàcc na ci suuf, Bébé Henri wàcc na fekk ji ko, mel ni dafa bëgg a jeexal combat bi. Ñu ngi lewaatoo ndeysaan, ñu ngi lewaatoo ndeysaan, ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo. Waaw, lamb jàngi bëgg a yàgg. Bébé Henri mu ngi wàcc di yéeg. Ñu ngi lewaatoo ba léegi. Attention, ki nga xam ne Malem Niani door na gauche droite. Malem Niani mi mel na ni sawara la. Waaw, ñu ngi lewaatoo. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo. Malem Niani dooraat na, waaye door yëpp ay mëb la rek, door yëpp ay dooru mëb la. Waaye nag yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy Bébé Henri li mu waroon a bëre bëre ko, ndax yaakaar moo sàcc doole tuuti ki nga xam ne Malem Niani. Ah, waaye Malem Niani laaw na laaw soxor. Attention Bébé Henri, Bébé Henri dur dafa teg loxo bi rek. Attention xeex, attention xeex, déedéet. Oh, Bébé Malem Niani jël na coup waaye jàpp na. Malem Niani jël na coup waaye jàpp na. Bébé Henri mu ngi roof loxo ba ca suuf. Bébé nga Henri am na ngemb fi mu toll nii. Bébé Henri am na ngemb fi mu toll nii.
Bébé Henri am na ngemb fi mu toll nii. Bébé Henri am na ngemb fi mu toll nii. Attention. Oh.
Xawsu booy yi nii nii lappi lappi du ma seen morom.
Aja gërëmal ku la neex.
Maa ngi sant waa écurie Soweto ñëpp, jële si kaw ba si suuf. Bu ma lumee damay juum. Ñëpp maa ngi leen sant, mënu ma leen a fay. Di sant sama soxna nag.
Jaajëf.
Combat bi nii 2 mois dama ko dama seen kër.
Waaye yooyu dañ cee bokk de.
Combat bi am na ko lu ma jaral.
Daf ma am lu ma jaral, ma ne ko madame, mu ne ma ne ko demal seen kër.
Jaajëf. Cant gërëm ñeel na la.
Ñoo far.
Dañuy bëriwaat, lamb amul. Boo dee xool lamb jee passé, moom la fi mbër mi daanu, mu jaawale jox kee victoire ba histoire am.
Amoon na fi.
Amoon na fi te moom la woon ndeysaan. Kon faaw muy tey.
Amoon na fi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Dégg naa la njool. Xam nga yi erreur la yoo xam ne mën naa yàq lamb.